Loolu mooy première partie bi. Fatoumata Fouta Tampi dafa am lu ko naqari. Ñu ne lan moo ko naqari? Mu ne dafa am ñu ko teg naqar ba mu jaral ko muy xaru. Du dëgg. Léegi ñi ko teg naqar ba jaral ko muy xaru, ñooñu ñan lañ?
Mooy ñi nekk bitim réew rek.
Non, xam nga tey Fatou, yaayam waxu ko lu ko naqari, papaam waxu ko lu ko naqari, ay mbokkam waxuñu ko lu ko naqari, ay dëkkandoom waxuñu ko ko. Mais le fait que ku nekk ba bitim réew, bitim réew mooy beneen réew, bu la mënee wax lu la naqari, wax dëgg Yàlla nga jóg yow ne da ngay xaru ba boole ñu ci ñun ñii ñépp ñu nekkoon ci jàmm, nga teg ñu ci fitna. Xoola ñi ko wax dara ba moom mu jaral ko mu bëgg a xaru nii, ñaata nit lañ fi wax lu raw loolu te ñooñu jóguñu xaru? Léegi damay laajte, xoola Adama wax na fi nit lu jar mu xaru, Kaliphone def na fi nit lu jar mu xaru, ñeneen ak ñeneen noonu. Dëgg la wala du dëgg? Léegi ñooñu lu tax ñu mën koo muñ? Lu tax ñooñu mën koo muñ, moom nangu koo mën a muñ? Loolu la ñuy laaj.
Duñ ko génneel noonu.
Dégg waa déedéet, mais lu Mais Fatou suñu jigéen la, ñun tamit, ñun ñëpp suñu xarit la, wax dëgg Yàlla.
Parce que jigéen la nag.
Mais léegi Fatou liñ ko génneel, lim daan génneel nit ñi nag, ba pare li ko Sénégal lebal, bu dee kan moo koy fay? Fatou yor na fi bor de. Xam nga ban bor la fi yor? Sénégalais yi nga xam ne dañ koo bëgg, dañ ko lebal bor, parce que saa bu moom bu xoolee ñu nit ku ko bëgg rek am na ku ko bañee noonu. Léegi boo dee ñi la lebal bor, kan moo leen di fay? Kon da ngaa wane ni yow jaroo lebal bor. Après première partie boobu bu jàllee, deuxième partie bi mooy damay xaru ak maa ngi nii, maa ngi sant Yàlla, tuubal Yàlla. Lu indi loolu ak nga nekk ci digg jafe-jafe, liñ la faj sax wéragul, nga génnaat encore di wax. Kon man damaa jàpp ni la la naqari woon ba tax ngay xaru ba naqariwu la. Ah.
Nga jàpp ne genre.
Aline, fi ñu la waxee dara ba nga fay xaru, boo fa dellu see di wax, amoo lu la naqari. Ñun ñii ñoo bëgg am lu ñu mitti ñun. Xam nga Aline, soo demee bañ lay dompat te doo ko yëg, est-ce que di nga àgg foofu yow? Léegi nag moom dafa war a dompat boppam ba xam mi ngi koy yëg. Loolu booy naan est-ce que yaa ngi koy yëg, yaa ngi koy yëg. Xoola première kalaame bi, yëg-yëg la ñu boolee, yëg-yëg, yëg-yëg. Xam nga luy yëg-yëg? Mooy li ma ñii def dama koo yëg ba mu tuuse ma, damay xaru ji. Léegi boo ñëwaatee ci ñun, génnaat fi ñu la ko waxee woon di waxaat, mais est-ce que yëg nga ko? Est-ce que ku la dompat di nga ko yëg?
Est-ce que laajul gunge itam ci wàllu xel? Parce que itam.
Aline Aline, ku gërëm Ahmed Cissé bàyyi Kaliphone, gërëmal ñaar ñëpp.
Ah, pourquoi?
Non, xam nga saa bii paase dama ne la bàyyanteeguñu, di nga leen gis ñu àndaat.
Kaliphone mi ko wili Loolu de waxoon nga ko.
Man bu théâtre manqué, ñooñu laay jël. Way bu série gëjee génn nii, ñoom laay jël.
Xaalisoo jeexee nga dem seetaan leen.
Dégguloo ma.
Bete bete bu jeexee nga dem seetaan leen.
Aline, am na loo xam ne ku ko indi ci pénc, yaa ngi dégg, bu ñuy fay théâtre nañ la fay.
Duggee da ngay fay de, maa ngi lay publicité.
Am na wala amul?
Waaw.
Ma ni am na loo xam ne ku ko indi ci pénc, bu ñuy fay ñii théâtre laa wax, nan la fay.
Mooy comme li ñoom Kaliphone.
Dégguloo, xam nga ñële da xam, waaw, léegi xam nga ñële dañoo nekk acteur.
Dox.
Bàyyi yow dañoo nekk acteur, yow nga jouer normal.
D'accord.
Bu dee naan nga dara, bu dee naan nga dara de, alaaxira moom ku nekk xam na kaar bi gën a gaaw. Boo jëlee kaar bu ndaw bi, buggoo dee.
Ban kaar bu mag?
Waaye yow xam nga kaar bu gaaw yi.
Ban la ci?
Xam nga ay métro bi newul fii. Étage ci kaw nga bàyyee ko newu fi. Alaaxira ay buntu buntu dem la. Boo tànnee ka buntu bi gën a ndaw bu goodee buñ tànkal. Dama ne xoola tey bu ñu waxante woon dëgg, Faatu bu nekkoon sa sœur yow, mbaa mu nekk sœuru Ousmane, mbaa mu comme man sama sœur la, man dama doon damay wax ak moom, dama daan def ay chronique sax di ko ko yónnee ba mu ne Jimbori day def dara xas ma ba pare yónnee ma ko, xasuma ko de, su ma sañoon mu jóge foofu parce que moo ma def càmmañ ma def ko jigéen am na wala amut. Tey xoola ba may ko séenee mu ne day xaru, est-ce que xam nga seetaanu ma ko parce que moom dama ko mën a yërëm daal, dama ko ñeewantal. Mais est-ce que ñi mu lonkool di ci xaru, est-ce que ñooñu nit war naa xaru ci ñoom?
Jaruñu ko daal ko bëgg a wax.
Non, waaye am na wax, am na nit ko xam ne dafa am importance ba nga xam ne bu nee yow bu la waxee dara rek daf laa war a naqari. Mais am na nit ñoo xam ne danoo ñàkk importance ba nga xam ne bu la waxee dara ja mook sama doom bu ndaw bii nàmp laa yamale.
Waaw, wax ji du ma yëngal, wax nga dëgg de.
Man am na ku si xam ne waaye yàllaa mi ba mu ko wanee nii dama ko téléchargé jox ko sama doom mu si fo, ki xamul dara da ciy fo nii, bu ko gàddoo noonu dama ko koy jox rek xale bi. Waaw, parce que dama ko jàpp, xam nga moom amaluma ko sens ba pare dafa dem ba taatam nekkatul taat, fowukaay la, ma jox sama doom mu foowe ko.
Mu fayee kii quoi.
Oui, tablette bi dama ko téléchargé.
Bëri nag.
Laa Aline, xoola Xoola, am na loo xam ni, am na loo xam ni chaque jour nga gis ko te doo tiit, te am na ko xam ne boo ko gisee ci moom tiit.
Yi fi jàmbur nga foo ci. Doy na waar. Ana
Xoolal ma wax la dara, am na ñoo xam ne mun nga chaque jour mun nga gis seeni awra nii, seeni taat te doo tiit, mais am na taatu ko xam ne boo ko gisee tiit. Parce que waxal noonu la nit war a mel, parce que xam nga lu tax Xaaroo ko ci moom, xaaroo ko ci moom.
nag xool nag.
Waxal non, damay jàngal, xaaroo ko ci moom.
Xam naa li nga wax.
Waa kon dafa dem, ñooñu danoo dem ba seen taat du taat.
Aline, yow da ngaa ñaan
Fowukaay la.
Dafa am ñoo xam ne moom bu ñu xëyee suba dégg seen
Aline, ma wax la dara, xoola xoola, ma wax la dara, taat xoola, déglu ma fii, taatu Ahmed Cissé.
Déet waaye yow.
Waaw, da ngay déglu, da ngay déglu rek ma wax la, da ngay déglu, da ngay déglu. Waaw, baal ma, baal ma, xoola taatu Ahmed Cissé.
Dee ko awra rek.
Taatu kii Adama.
Del tudd awra.
Taatu Kaliphone, yaa ngi dégg?
Déet.
Taatu Sokono Seres.
Déet.
Ak Rox du taat, fowukaay la. Ñoom ñooy njëkk a toog di wax ci seeni taat. Xoola ki dul wax waxum taat, bu ñu waxee taatam rek day rëy ci yow, mais kiy wax waxum taat bu ñu waxee taatam du fowukaay. Te xoola ñoom bu ñuy live nga dem ca live ba rey ña fa nekk ñëpp, xoola déglukatu lu bon jeex.
Ñoom
Ñuy bi yéen ñiy partagé yëpp reyal rek.
Ñoom ñëpp a yem ni.
Mu yéen.
Al wasilatu wal
Baal ma ci wax ji may bëgg a wax. Adama buy live wala Rox Kaliphone ak naka la tuddati ak Ahmed Cissé, nga dem fa rek rey seen maam rek doomeraam jeex. Non da non.
Maamu ñan, maamu ñan ngay rey?
Ëpp tulu.
Non, ñoom nga rey leen ña nekk ca commentaire bi di partager ak di commentaire.
Mais ñii di suivre nag.
Ñuy suivre laa wax.
Kon dee naa man.
Ah, xaw ma de.
Kon rey Kon de rey nga man.
Kon nga deeyaale Waa xam ne.
Parce que man dama leen di déglu de. Man dama leen di déglu pour di xam li ñuy wax.
Man ma wax la.
Ñooñu ñëpp xoolal du non du ma du xool dama dëgg dëgg dafa neex yàlla. Man amul ku ma ciy rate. Tey Sokola topp ba mu jeex tàkk.
Yow da ngay jàng.
Ba mu dem ca Rox ma topp ko.
Kan day jàng?
Non, non, non.
Information.
Kii day jàng.
Déglu ma.
Non, info dafay jëlee.
Non, non, non.
Ban info?
Non, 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 info laa fay Déedéet, non, non, non.
Kii ëpp leen info. Nga naa ma maam benn xam nga la kii sama xarit la, mais wax ko dëgg, dafa bëgg lu bon. Yaa ngi dégg? Wax rek nga naan ko info nga fay jànge.
Xoola xoola yow.
Sama gaayen la, mais waxal kii dëgg. Yaa ngi dégg?
Ah, man seen followers laa de, man guddi gi nii.
moo Nga ni?
Damay dugg si di leen followers man. Waaw. Ñëpp, man ñëpp laay seetaan.
Mais yaa leen fi bàyyi kon.
Ñëpp am na keneen ku kii mooy ku bees ki xew taay rek, xale bu jigéen bi.
Rox.
Daas xaw ma.
Eh, kooku moom.
Ñëpp laay seetaan man. Ñëpp laay seetaan.
Kooku moom dafay déraper.
Ku dugg ma seetaan la, du ma bàyyi kenn.
Dégguloo ma.
Ñëpp laay xool.
Seetaanuñu information de.
Mënu ko seetaan parce que kooku du la wax dara.
Wuy ma, déglul ma wala Aline, am na live yi xam ne jar na fanaan.
Bu mel nan?
Est-ce que xam nga am na live boo xam ne saa boo ci nekkee, bët bu yomal xiyaamee, gëmal ni di nga layoo ak moom. Xam nga bët day layoo. Am na loo xam ne boo ci naree teg sa bët, wax dëgg Yàlla, ubbi kaamil di ko xool day gën a gaaw. Xoola yow nga dugg ci géew boo xam ne géew bii leer nan la fii deri nit, nit ci nit lañ nekk, waxuñu ci lu baax. Ba pare li ñuy nettali bëggoo sa doom déglu ko, nga toog ca. Am na ñuy commentaire di jam di aimé.
Bëri na.
Waaw.
Xoola Aline, man est-ce que xam nga man live yi nii, ban live nga mos a gis rek dugg fekk ma ca live ba ma nekk ca? Biñ daan yiwal Californie, bi mu daan yiwal, léeg-léeg dama daan dugg. Bu ma gisee ñu yiwadi, du ma dugg, parce que munoo nekk ci Pape Ousmane ma dugg, kon damaa mel ni li ngay wax Pape Ousmane daf ma neex.
Non, Man moom pour mu clair.
Waxal rek. Yow.
Ci kaa laay yëngu.
Ndaama ak njool daal bu ñu àndee, nga naan njool mi damaa neex, am na loo jotee ndaama ji. Yow laay waxal.
Tey ci guddi.
Am na loo jotee ndaama ji.
Su ma laay ba pare.
Waaw.
Xoolal, damay ñëw xool ka ca lonk mat ñaar téléphone laa yor, ñaar yëpp laay def laay di déglu pour di am information. Man loolu laa ko jëlee de, pour di xam ñoom li ñuy wax lan la, may mën di natt sama bopp.
Moom ngay jëlee information yi.
Mais c'est normal, c'est normal.
Pape Ousmane, ñooñu amuñu information.
C'est normal. Xam nga yow tey des fois yaa ngi toog fii, des fois am ñu lay yónnee information di la ko jox.
Déedéet, man xam nga man ma wax la benn affaire.
Loolu dafa am.
Non, xaaral ma wax, waaw, xaaral ma wax la fii man.
Nit ku ne Koo gis muy dox.
Xaaral ma wax la fii.
Déglu ma rek.
Voilà.
Pour ma expliquer.
Voilà.
Alioune mii suñu toogee tey mu dugg mu dugal lan la ñu war a def.
Waaw.